De l'usage abusif des drogues, ça vraiment, je suis d'accord. Donc, toutes les drogues qui ont été saisies durant l'année et gardées par l'OCRTIS et incinérées aujourd'hui avec l'invitation de tous les corps de la police, n'est-ce pas? Donc c'est l'OCRTIS qui s'occupe précisément de la drogue, mais il y a un comité interministériel de lutte contre la drogue dont je suis un membre depuis bien longtemps pour m'occuper de la communication. C'est pourquoi aujourd'hui aussi je viens réitérer, comme à chaque fois que de besoin que ça se passe, je dois être présent. Mais avec un peu de recul, parce qu'il y a les jeunes qui sont tellement trempés actuellement et qui adhèrent à la chose. Je supervise. Merci beaucoup.
Ça fait plaisir quand même de vous voir là tey jii nii en tant qu'une icône ici au Sénégal. Vraiment ñu gis nga teew ci li nga xamante ni mooy incinération drogue bi. Tey soo amee benn message boo jàllale à l'endroit des jeunes yi nga xamante ni ñoo jëfandikoo sinébar bi, ban message lay doon?
Mais souvent dañ kumpa moo leen koy yóbbee. Waaw, parce que bon la, yàmba la, waaye da ngay am daaj, da ngay def nii, da ngay miir. Waaw, wala nga gis sa benn gaayen mu am nu mu di demee, nga bëgg a mel na mu mel, nga mos ko. Am na ñum jikk nga mos, du la wàññi dara. Am na ñeneen ñoo xam ne soo mosee mu am mu faagaagal la, wala nga mos ko dootoo ko bàyyi, nga yàqu. Mais bu doon sama sago, ñun bi ñuy jaar, bi ñu nekk ndaw, def nañ lu ne, toog nañ cigarette, lu ñu aay yëpp bàyyi nañ ko parce que amut njëriñ. Ne suñu toppoon loolu kon tey du ñu toll fii ñu toll ba nit ñi di ñu bàyyi xel, di xalaat, di soxla suñu xalaat. Non, amul njëriñ, nañ ko bàyyi, bu ko foyee, bu ko waxtaanee, na nga ko moytu. Sinon on dit que la drogue tue. Bu la reyul dana la dofloo mbaa mu katakay na loolu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Donc xale yi suñ bëggee tekki ëllëg, jàppale réew mu jëm kanam, yu bon yi buñ ko foyee, buñ ko sax laal. Loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Grand Laye bu Idole. Xamee nga ko?
Absolument, xamee naa ko bu baax. Nga bàyyil ma numéro bi rek, xam naa certainement après ñu gën a échanger. Voilà, moom mooy voilà Grand Laye la bu Idole, ñu xàmmee ko aussi ci série yu bëri bëri lu ci mel ni Karma. Non, xàmmee naa la bu baax a baax. Xàmmee naa la bu baax a baax.
Moo tax nga kepp.
Moo tax ma téye la.
Waaw, bu Idole.
Non, xàmmee naa ko.
Mais man du ma Idole ah.
Ok, bien sûr que oui.
Non, non, non. Ngor ba mooy idole bi.
Non, yaa
Ak ñoom Margot. Ñooy idole yi.
En tout cas ça fait plaisir. Paris Mar la, xam naa dinaa la envoyer message.
Defal loolu, waaw.
Su ko defee ñu gën a waxtaan sax.
Ñu am leneen lu gën a neex.
Invité la ñu gën a waxtaan.
Mën na ne, mais day am limite ci boobu. Ce sera pas sans limite. Jaajëf fii. Il est partagé.
Yow loo bëgg yow?
Waaw, comme ni ngeen ko gisee noonu ci écran bi, yéen a ngi gis ñu ngi jël li nga xamante ne moo di drogue bi di ko dugal ci sac bi. Xam naa ne rek dañuy waaj a taal, xam naa dañuy waaj a taal drogue yi. Ñu noonu di yéen a ngi gis sac yi, lii ci sac yi nii yëpp ay drogue la lépp. Man daal lu ma jaaxal, drogue yi fan la doon aw, na la def ba dugg ci biir Sénégal.
Continuel waaw, yow ma jël ko nga téye ko.
Ñu jël gars yi bokk wala ñu jël gars yi ñu am kàddu ñu ci sànni.
Mu ne?
Mu ne ko ñu jël gars yi ñu am kàddu ñu ci sànni.
Léegi lii la la.
Taxaw lan la.
Xaw ma dañuy bind nag pare. Presse.
Non, bindu naa, bindu nañ.
Mais waa ji moom lan la wax? Waa ji mu ne day la lan moo tax
Est-ce que dinañ ko mën a taal heure bi?
Mais lépp lu tàkk
Duñ ko am daal. Ñoom fu ñu yëg foofu la léegi ñun duñ ko am.
Wàññi ma tuuti. Baax na, waaw.
Suma kaay.
Li mu jaar ba dugg si dëkk bi.
Ñu jël ay réaction.
Ministre après mën nga ko jël.
Ah.
Ministre bi après mën nga ko koj jël ko balaa
Ak capitaine Touré aussi.
Ko débarrassé ko, jéem a xool nu ko jox ay guitare. Xool may këyit ko dugal ci biir
Ana ko jigéen bi sax
Mi ngi nee de.
Jaara bu ma leen lakkee suuf rek.
Fa la ñuy lakkee si kaw.
Waaw, Loolu la ñu ah.
Lakkee wu si kaw de.
Daa bind numéro téléphone.
Non, liste bi bokkul, moo tax ma ne sooy xaaral. Ah.
Xam ay ñaari presse.
Allo, allo, bindal waay. Ah.
Yow après nga réglé ma ko.
Yéen ak ñuy ruubee.
Nee na journaliste yi tey ngeen nar a mandi ba ram saxaar si fu mu jëm moo jaaxal ñëpp. Mais en tout cas jàpp leen ni rek fi ñu toll nii, ñoom fi ñu yëg su ma juumul foofu la ñuy tàmbalee lakk bi, parce que dafa am benn échantillon bu ñu lakk ci kaw. Je pense que noonu la ñuy defaree organisation bi façon.